Waaw, comme niñ ko waxee rek, ñu ngi ci festival ACPA. Démb ba tey, macha Allah, ñu gis fi artiste bu nekk jóge fu nekk ñëw Parcelle. Cheikh Omar, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, sama jigéen, sama xarit, maa lay fay, di la bëggee, di am kontaan ak mbégte ci jàkkaarloo bi, di nuyu aussi waa kër gi nga àndal, di am kontaan ak mbégte ci jàkkaarloo gi ñu fas yéene jàkkaarloo ak yéen.
Waaw, mu ngi noonu, am mbégte jàkkaarloog ñun tey, première édition festivalu ACPA. Démb ba tey ñu gis la fi, sa diggante ak waa ACPA lan la?
Waaw, sant Yàlla rek. Ñun moom théâtre la ñu faral, fa théâtre woote dañu ñëw taxaw, te ACPA dañu yàgg ak ñoom, démb la, parce que dañu demalante dikkalante, parce que diggante Parcelles Assainies la ak Grand Médine, benn tali rek moo dox seen diggante. Muy ñoo xam ne ñoo am ngëm-ngëm lañ, ñu xam li ñu bëgg lañ, xam fi ñu jógee, xam fi ñu toll, xam fu ñu jëm. Kon bu ñu xewlee lu ni mel, dañu war a ñëw, ndax musiciens yi ñu ngi koy def, di daje, di yéegal seen i mbir. Kon logique na lu ni mel ñu koy tàcc koñ yi pour nit ñi gën a comprendre dëgg-dëgg lan mooy théâtre bi quoi.
Ñu comprendre dëgg-dëgg lan mooy théâtre bi, mais yee xale yi nga xam ne dañu jóg bëgg def théâtre.
Waaw, xale yi nga xam ne dañoo jugandoo ñoom ñëpp bëgg a def théâtre, théâtre bonul, ku ne mën na koo def ndax mi ngi ci ku ne, mais nañu bañ a yàkkamti, ñu jël seen temps jàng, ndax xam soo ko jëf moo gën a wóor. Te Souleymane Faye wax na ko, soo xamee nag ba comprendre li nga bëgg a def lan la, soo ko bëggee def day yomb. Mais soo bëggee jug rek tey tàmbali tey feeñ ci tey, du sotti, parce que képp koo gis muy def lu mën a yéem doomu aadama yi rek, bu la laajee am na fu mu jaar, gëstu na, def ay formation, jàng jàngaat ba daj lu mbur di daj ci fuur, doo ko mën a am li mu bëgg. Sinon nag day métti ci ñoom quoi. Mais nañu jël seen temps, bunt yi ubbil nañ ko fépp, ñu dem jàngi xam-xam bi, mën ko ngir mën cee jariñu quoi.
Merci beaucoup. Kon ñu bàyyi la rek nga doxal ba ci kanam. Kontaanee nañ la, merci beaucoup, jaajëf.